Thierno Diop, ça veut dire que coow li jeexagul te mbir mi tam leeragul.
Jërëjëf. Man Valdiodio dafa baax sax. Avant commission d'enquête parlementaire, dafa am ay mesures conservatoires et je ne cesse de le répéter. Heure bi, à défaut de gouvernement bi def sortie, parce que ba tey ñoom waxuñu dara, parce que question yi la ñuy posé Pierre Simon Faye, est-ce que argument yi Thierno Alassane Sall joxe avant Thierno Alassane Sall ñeneen, et que loolu doyut, yaa ma dégg sax, pour ñu ubbi enquête. Xam nga, pour man doy na pour ñu ubbi enquête. Dès lors que mbir y a un faisceau d'indices si concordant que war na tax ñu war a ubbi enquête rek, kon ñi mu concerné à titre conservatoire dañu leen war a dàq. Du question dañ leen iñaane wala dañ leen yéene lu mu dañ leen soxore dara, parce que loolu mooy tax mbir leer bu ñu waxantee dëgg rek. Léegi du ma ñëwaat ci li premier ministre def encore une fois, mais léegi am na benn aspect boo xam ne man dama gis démb ki jiite ASER pour tontu Thierno Alassane Sall, mu ne xam nga am na fu mu ko fekk, xam nga am na lu ñuy inauguré, comme si dafa mel ni xaalis boobu ñuy tudd ñu ngi ciy defar ay poto di ci électrifier. Waaye léegi kon tey coow li jaratul muy gudd. Léegi Jean Michel Sène wax ñu rek, gouvernement bi wax leen ñu rek, yéen bi ngeen faloo ba tey ñaata village rek ngeen électrifié? Bu ñu ko xamee ba pare ñu laaj leen lii, parce que xam nga kuréel bu mel ni PUDC tam dafa yëngatu ci électrification, bu ñu ko fàtte, rural. Léegi ñu xam lan mooy part PUDC tamit ak yéen kuréelu état yi nga xam ne dañuy yëngatu ci loolu, ñu xam nañu wax rek ASER loolu. Xam nga tam loolu tam nag bii yoon moom jarul werante. ASER ñaata village électrifié la ba ñu toogee ba tey rek, avec des preuves nag yoo xam ne dûment établi, ñu xam ko. Loolu kese la, wax ji jeex.
D'accord, jërëjëf Thierno, ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre Simon Faye.
Ba suba ak jàmm, Mamadou Fofana.
Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Di masuwaale waa Koungheul également ci seen i
Oui, bien sûr, je voudrais lancer un appel solennel ci premier ministre ak président. Il faut ngeen dimbali ñu te Yàlla tax ngeen amal conseil présidentiel sur la santé au Sénégal. Santé Sénégal doxul, dañoo am ay jafe-jafe, nit ñi ñi ngi faatu ci feebarum cancer, on perd des êtres qui nous sont chers ci loo xam te ne nii ay feebar yoo xam te ne nii peut-être dans la prévention buñ ci góorgóorlu woon mënoon ñu am lu ñoo xam te ne nii dinañu mën a dimbali. Vraiment dimbali leen ñu ngir Yàlla, ngeen woote conseil présidentiel ci wàllum santé. La doon faat nit ñi ca atum 1970, atum 80, 2000 bokkut ak luy faat nit ñi tey. Tey cancer mooy faat nit ñi, diabète mooy faat nit ñi, tension yi mooy faat nit ñi, nan la tuddati, insuffisance rénale mooy faat nit ñi. De grâce, xool leen politique boo leen ci mën a def. Kër goo dugg nit ñi pauvre nañ, ndax lan? Parce que am na kenn koo xam ne am na maladie chronique, ñu ngi koy faj te faj bi dafa cher. De grâce, dimbal leen ñu ngeen amal lool ci mbirum santé boobu.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, jërëjëf. Ñu yendu jàmm ba ci kanam tës, incha Allah. Ñu wéy ci xibaar yi ak wàllu tàggat yaram, afrobasketu góor ñi. Sénégal démb duma Nigéria 91 poñ ci 75 poñ. Ndam loolu moo may Sénégal mu yegg demi-finale, war a dajeek mardi, samedi kon ak waa Mali, ndax Mali moomee sax Sénégal duma woon na ko ci ñetteelu bëccëgu groupe D bi. Lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey ji suba si, di leen gunge, di leen gërëm, di leen sant ci seen i gunge ak ñun fajar ba léegi. Ci kanam tuuti beneen équipe fas yéene gungewaat leen ci wàllu programme. Ñun nag suba incha Allah, waaye laata ñu tàggoo, li fi gën a fës ci yéenekaay yi ànd ci tey ji suba ak Mambay Ndiaye. Ñu yendu jàmm.
Ay ca doore ko rapport ba ANSD def si taxawlum entreprise yi fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne kon dafa wàññeeku de. Ah kay, dafa wàññeeku nag. La création d'entreprise en baisse de 30,7 %. Ma ne ko xiif àndula créer entreprise de, déedéet. Yéene kaay groupe des médias ne lii mooy firndeel ne kon sunu koom dafa dellu gannaaw. Adama Sow yegg ci kaw Tribune yéene kaay ne ndax jaratina créer entreprise si miim réew? Ndax jaratina créer laa la wax ay entreprise si miim réew? Ndax ñi fi nekk kat ñi ngi ci ay jafe-jafe, ñu ngay tëj benn par benn laa la wax. Soo ko weddee, xoolal groupe de presse yi. La presse sénégalaise au bord du gouffre. Jot na nag nguur gi kon xoolaat doxalinam si digganteem ak groupe de presse yi, ndax yu sa bari tëj nañu, ñii ña ngay wàññi seen personnel di daxaate, ña sa des fayetuñu seen i salaire, ñu ngay sukuraat. Adama Sow ne ci miim réew dafa mel ni kon rek taskatu xibaar yi wala groupe de presse yi dañoo rayal nguur gi seenub taaw, waaye war nañu delloo si waat seenub xel nag te xam ne presse yi am réew, dama ne du luxe de, déedéet, du luxe, dafa bokk ci li ñuy xamee ne kon réew mi am na démocratie. Te lii dëgg nag mooy nguur gi taxawal benn cadre clair et équitable ngir jàppale presse bi laa la wax ci ay subvention. Vox Populi ne kon du ñàkk Ousmane Sonko bàyyi ci xel laa la.
La wax ci plan de redressement bii nga xam ne moom la tegati ci table ji. Yéene kaay bi ne moom PM Ilimaani jëwriñ ji mi ngi ci marketing bu metti. Waaw, marketing bu metti ak secteur privé bi. Démb la doon dalal patronat privé bi, doon sa dalal seen xel. Waaye Adama Lam, porte parole patronat bi, nee na ko: yow Sonko, xaaruñu dara si yéen laa la wax, nay leer. Wax naa la ko privé fu kenn nekkul, waaye waxaat naa la ko tey jii. Faaw ngeen xam ne nag ñun patronat bi, lu ñu man mooy gunge leen rek si seen plan bi ngir ngeen teggil askanuk Sénégal coono bi ñuy dund, ndax tar na nag. L'Enquête yéen kaay ne jot na nag, jot na nag. Askan wi sonn nañu, lottu nañu, xiif nañu, mar nañu. Soo ko weddee, doxantul ba sa Matam ak Kanel. Milliards yi ñuy dégg ci miim réew terewul ñaari gox yooyee tey jii la ñu gën a nekk ci insécurité alimentaire chronique laa la wax. Tribune yéene kaay ne lii bu dakkul, Pastef bi yeboo ñu waajal te xam ne mus dem. Waaw, mus dem rek, ndax réew mi moom comme yaramuk màggat, foo ca laal day metti. Cin luy baax la benn xuseddul te coowal cin li si taal bi du si cin li, du si taal bi sàkkate cin li la. Entreprise yaa ngi tëj, ñii ñu dàqaleen, xale yi seen yaakaar tas, ñu ngay jël gaal gi, chantier amatul, xarmat zéro, boroom kër yu bari di ay gor man ñoo tàllal loxo, seen kër tas na. Ñu ne deete waaye ñu boole ci arrogance, wax ju naxadi ak xuloo bu dul jeex, tëjum kaso yi nag. Tribune yéene kaay ne Pastef compromet ses chances aux prochaines élections. L'évidence yéene kaay ni en tout cas de dossier yi bari na lool nag. Bi si mujj moo di coowal ArcelorMittal gi. Am na ci ay jëwriñ di ay ministres yoo xam ne ni nelawatuñu de, déedéet, ndax dossier aba diis. Le Quotidien yéene kaay ne enquête sans métal. Aly Ngouille Ndiaye déglu nañu ko démb. Waaw, déglu nañu ko en tant que témoin ba noppi bàyyi ko mu dellu këram. Source ne maire bu Linguère démb 10 heures mu ngi ko fekk ci bureau doyen des juges. Jot nañu ko laaj ci protocole 140 millions de dollars bi dox ci diggante état bu Sénégal ak waa ArcelorMittal, ndax koppar ba kat viré nañu ko 2 fan gannaaw signature ba. L'Observateur ni kon signature ba, ma fàttali leen, le 30 mai la woon 2014. Moom Aly Ngouille Ndiaye xaatim, Amadou Ba nekkoon ministre de l'Économie approuvé. Koppar ba double transaction lañ sa def, jaar na Londres, teeri jee Paris. L'Observateur ne dama ne mbir yi bu doon film, titre ba mooy Les clauses cachées du deal. Nii la demee. Les Échos ne kon tey ma wax la nag coowal Lat Diop gi nan la demee. Waaw, waajaa nga sa kaso ba de, waaye nee na police maa fekk la bëgg, te li mu bëgg du lenn lu dul confrontation, jàkkaarloo. Nañu andi Ibrahima Dieng ñu jàkkaarloo laa la wax, ndax dafa am fit ba tuumaal ma, waaye na am fit jàkkaarloo man, ndax ba fii confrontation amagul lu ñuy nëbb. Les Échos yéene kaay ne kon Lat Diop lii la bëgg nag. Tey avocat am ñu nga say dox, ndax nee na dafa yomb lool nag kii wax ne moom a ger di doxi soxlaam, man mii ñu wax ne man la ñu ger, ñu ne ma ràpp tëj. Dama ne lii bu teeyul xel, lan mooy teeyati xel laa la wax, lan mooy teeyati xel? Direct News ne kon bul dem, nañ des sa kaso ba ak Badara Gadiaga. Balai incessant de haute personnalité lañu fa nemmeeku. Dama ne bu doon élection ci Rebeuss, kon Badara Gadiaga gagné na bureau de vote yëpp nag, yëkkati loxo ya, ndax bés bu Yàlla sax gaañaa ngay buuxante ay personnalité, ay kàngam ngir seet si kii di Badara Gadiaga laa la wax. Suul ker du ko teree feeñ. Laas yéene kaa ne kuy personnalité ci miim réew, dem nga seeti Badara Gadiaga ci Rebeuss. Le Dakar waa ni la prison devenue un lieu de pèlerinage ndax waa jii di Gadiaga. Direct News daal di dikkaat, nee na tey ma wax la liste personnalité yi fa teew. Jàppal professeur Serigne Diop présent, Khalifa Sall présent, maître Aïssata Tall Sall présent, Pape Djibril Fall présent, Tahirou Sall présent, Barthélémy Dias présent, Thierno Bocoum présent, Hamidou Anne présent, Bassi Demba Thione Niang présent. Direct News ne kon da ngay lim di lim di lim ba sonn bàyyi, ndax personnalité bu nekk teew na ca kaso ba ngir seet si Badara Gadiaga. Dañu ko doon tëj ngir noppiloo ko, waaye mujj nañu ko yokk bayra laa la wax. Waaye terewul de gaañu duñu bàyyi, duñu bàyyi déedéet, ndax Vox Populi nee na jàppate nañu keneen, mu di taskatu xibaar bii di Doudou Coulibaly. Yéene kaay bi nee na démb lañu ko woolu, déglu ko, placé ko en garde à vue. Thierno Lo ci yéene kaay bi nee na tëj ngeen koo xam ne nii neexul ba neex, waaye amul place sa kaso ba, dafa feebar de. Doudou Coulibaly dafa feebar. Thierno Lo nee na procureur xoolaatal bu baax li ngay def, ndax lii kat lu nekk xaj na ca. Boo leen xamoon feebar yi daje si Doudou Coulibaly, doo leen ko tëj laa la wax ba koy placé en position de garde à vue. Bàyyi leen jàmbur, lu ko may loxo dana dar gémmiñ. Tribune yéene kaay nii lanu koy toppee moo di offense à un chef d'état étranger. Ñu ne déetewaay, offense à une personne ayant les prérogatives du chef de l'état. Pareew ñu de, ndax ñambaas nañu sa injure tey mim réew. Le Soleil yéene kaay ni kon ñu dem sa Japon. Président Diomaye mu nga fa de, ma nga fa ci liggéey bu am solo, sekk na waxtaan ak premier ministre bu Japon. Waaye yéen jaaxlew leen, ilimaanu jëwriñ moom Ousmane Sonko dem Turquie, Chine, gaa ñi samp live naan tapoté, ñii di ko montage ay vidéo di ko wayal, xale yi passé fi di ko joobe ci réseaux sociaux yi. Waaye Diomaye président mii dem Japon, xale yi maanu ca, doo dégg ku ca wax wala.